Kon sëriñ bi, Touba Argentine TV ñu ngi lay wax asalaamaaleykum.
Ñu ngi leen nuyu di leen gërëm ci seeni taxawaay ak seeni pëstéef ak seeni taalibe, jéem a xeñtu lu baax ak wane lislaam ak yoonu Sëñ Tuubaa rek. Foofu waaju baax nekk rek, te jëf yu baax yi ñuy def yéen a ngi koy wane, te it wane yu baax. Ndax sëñ bi dane maa i rasaayil, daa bëgg ñu far ñaawte wi soog a def mooti falaayil. Bu ko defee nag moo yël manaasil baadal afaay day yomb. Jërëjëf.
Jàmbaar jooju tey moom la ñu fas yéene àndal ci waxtaan bi, muy Serigne Cheikh Fall Mbawar, moom sëñ Aliou Fall Mbawar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ci kàddu gi ci présentation bi seen mbokk Arona Cissé ngeen ci àndal. Fall ci kàddu gi ci présentation bi seen mbokk Arona Cissé ngeen ci àndal. Moom mooy présenté li nga xam ne moom moo di émission bi. Kon sëriñ bi rek waxtaan wi xam naa incha allah ñu ko fas yéene ko doore ak ki nga xam ne moo di jàmbaar ji nga xam ne tey moom la ñu tuddee Baabul Muridina, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi rek ci kàddu yi dundug maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dundu maam Cheikh Ibrahima Fall de daanaka mooy dund ni gaa yu baax yi daan wut Yàlla yëpp dund rek. Fii sëñ Touba jaar, yoon woowu la sëñ Touba tegoon, yonante bi ci la tegoon. Ñëpp daal ci bëgg lu baax, jëf li Yàlla santaane, bàyyi tere yi rek. Ndax kon jébbalul mu daan ne aslamtu lillaahi rabbil aalamiina, xam kon jébbalu na. Sun borom ne ko fa man aslama fa ulaa'ika taharraw rasadan, ku jébbalu as gor nga, jubee jub nga. Ittabi millata Ibrahima hanifan nag wa maa kaana minal mushrikiin. Kon nag toppal ngirum sa baay Ibrahima, ndax moom musuma bokkaaleeg dara. Sëñ Tuubaa woowu yoon la jaar. Ngirum sa baay Ibrahima, ndax moom musuma bokkaaleeg dara. Sëñ Tuubaa woowu yoon la jaar. Baana li kulli man lahu ma xawlu anal wasilatu wa rasul la wax. Dala ni Yàlla allah laahi bila taqarru umuri taqabala. Dane daa moom daa topp tànk bi Yàlla, daa dem ba ca sun borom ne ko yow laay wut. Mu ne ko damaa siñente woon ak yonent bi pacte boobu dama, mu ne ko damaa siñente woon ak yonent bi pacte boobu dama ko noonu ku bëggatee ñëw fi man na jaare fa yow. Demal nag ne ko fii nga jëm si te bu ko ni ñëwoon nga. Mu wax ko yonent bi, yonent bi yóbbuwaat ko ci sun borom. Mu soog a def dala ni Yàlla allah Muhammadin waxaat li Muhammadin li samadi. Xam nga da nga dem di ngoro ji wax ak ndaw sa ba déggoog moom, déggoog ndeyam, ñun la bàyyam jeesi la deesu paaka la nga jóge. Moom ba ko yonent bi yóbbuwaat xamal ne jubóowaat nag Yàlla ba noppi. Cheikh Ibrahima yoon woowu la jaare. Day ndax day wax ne mas nay xibaaru jébbalam li mu wax ak sëñ Moussa Ka te ne moo ko waxal boppam. Mas nay xibaaru jébbalam bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon gis na Yàlla mu yebal ko ci sëñ Bàmba. Mu tëdd guddi listixaar ba mu xëy fa jaar leeram ko woon ko ay pexe. Maxtaar Turé nga yori joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor, Cheikh Bamba yónni ko ci buur, Cheikh Ibra topp cay fexe. Ba gis fa Cheikh Adama Guèye sànni mbiram daal di ko ngoy, mu won ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ ba naa ko foo fexe. Mu wax ko tegtal ya fa moom, sëriñ bi won ko li fi moom. Mu xam ne gis na ko moom, mu soog a fa mbiram joxe. Te ñooñe ba muy dajeeg moom ko fa mbiram joxe. Te ñooñe ba muy dajeeg moom, sëñ Bamba leebaak sëñ Bamba silaak fu ne dem na fa. Waaye ne ko ci ne bu guddee sama leer da koy tiim, ma xam ne garab bu la sutul du la may ker. Te ñooñe ba leen sëñ bi jëlee daanaka gidd bu doon jëli Cheikh Ibra la. Ndax ba mu xëyee foofa ne day dem dong la dajeeg ñoom. Di daw di leen wër naan leen leer xetu ki may wër a ngi ci yéen. Te xam nga ñoom ñu rekkum gisagut, kon xam nga gisee woon nañ fa dul foofu. Te ba mu leen bañ ko indee ba muy ñëwit dégg na di yëg ci garab yi ak mbëkk garab yi ak naan def naa ko ay dégg ma jëm téggaguma. Ba mu egg seet dañ koo làq ni kii nii mu demee dayoom bi ak alam ji ñi ak ni sëñ bi toll ñëwuñ ko faa yóbbu. Wàcc ko ci bitti, sëñ bi ne leen anu ko ngeen àndal, ñu ne ko àndu kenn. Ba mu leen ko waxee ci bitti, sëñ bi ne leen anu ko ngeen àndal, ñu ne ko àndu kenn. Ba mu leen ko waxee lépp ñetti yoon nag, neen andu leen fekk kenn, ñu ne ko kenn àndal day ko wérut. Mun leen waaye na egsi. Bi mu ñëwee moom sëñ Bamba feeñ nga rek la ko wax. Mu ne ko Ibra Faal moo weer, mu ne ko feeñ nga, danaa la weer ba nga mel ne weeru benn pan. Mu ku ma eggale ci Yàlla laa bëgg. Sëñ bi ne ko nag mu dugg ci sama nopp bi, mu ne ko may damaa topp tànk bi Yàlla ba mu sëcc sa jëmm ji, boo ma ko feeñalee ma jàll, boo ma ko feeñalul ma jàppee la ko. Nag bi ko sëñ bi defee ba noppi nag, dégg naa coow wax nañ fa ba tàyyi, bu sëñ bi waxee Cheikh Ibra waxaat ba yàgg, mu ne sëñ bi nag li nga ma jaaxale de mooy liñ jàkkaarloo ngay wax mënuma ngay wax may wax, ngay wax may wax nga dema tontu, waaye bu ma la fekkut moom sëb xabru dong danaa ci liggéeyal suñu borom ba jot li ma bëgg ci moom. Ne sëñ bi nag ne ko moom it daal di aalu ne ko nag yoon woo foofu nga egg si nag fi laa jaar yonante bi, ndax ma it fekkuma ko fi woon. Waaye damaa xam ne ci suuf si la daan jaar, biddiw ak asamaan seegu doon tiim, ci laa jokkoo ak moom ba jot rasul. Xam nga Xaadimu Rasul ak Rasul li dox ci seen diggante ci at bari na, waaye te tool bi bayee su ko woon moo fi ñëw radd li ko. Moo tax sëñ bi laa ne woon Muridu laay moom sëñ Tuubaa fentutu tariixa, yoon wu jëm ci Yàlla la fàkk, daa fekk yoonu yonte bi far kay. Mu raadale ko ne ku jëm ci Yàlla ñëw naan ku ne nag du ma muridu laay mooy ku jëmut ci Yàlla rek, te ku bëgg xanaa ku bëgg a baax da nga jëm ci Yàlla. Yoon woo sëñ Bamba bu dee yoonu fuy kuy dëkk ba. Sëñ Bamba ab dëkk la, maay yoon wa ci jëm. Nga xam ne kon ku bëgg a am ci sëñ bi dara da nga jaar ci yoonu Cheikh Ibra jaar. Ba mu ne ci liggéey boobu nag Cheikh sëñ bi ne ko kon nag loo fi amut ci yow la. Won ko bagage yi sëñ bi Cheikh Ibra ne ko kon lu ma fi amut dafay amut, mu ne ko loo fi amut ci yow la. Ba mu ne ci liggéey bi ba yàgg ay yére xar muy sagar yi gaa yi sëñ bi soññi ko ci wuti yére ba tàyyi. Mu continué ci liggéey bi, néegu fay bàyyi liggéey bi. Ba am bi sëñ bi soññi ko bu xaw a kii nag mu soog a dem. Bi mu demee moo daw topp àll bi aalu ba yàgg mu yem ci guy goo xam ne dañ koo xànc ba cëggali wàcc. Mu daal di dëppe foofu far. Ne guy gii ci tool borom la nekk, ca fi la ko Yàlla, ci tool borom la nekk, ca fi la ko Yàlla fekk wodd ko. Kon nag du ma fa bàyyi tool sëñ Tuubaa bi wuti leneen. Gënuma boromub tool. Far bi mu daataa egsi fekk sëñ mag bet am ku fi ñëw jox ko juróom-ñaari sor addee. Mu ñëw rek da ko jub mu sànni ko ko ne suñ borom ma la ko jox. Nga xam ne kon ñooñu seen correspondant yàgg na.
Jërëjëf, kookooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëtam doom mooy Serigne Cheikh Fall Mbawar, moom Serigne Aliou Fall Mbawar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom la ñu àndal tey fii ci diwaan bu Paleen ci këram ak seen site internet bii di Touba Argentine TV, ci kàddu gi seen mbokk Arona Cissé. Sëriñ bi, noonu nga ko waxee am na solo, tudd na ko sax moom jàngkat bi muy kookooy borom Mbawar solo, tudd na ko sax moom jàngkat bi muy kookooy borom Mbawar doonay saadix ba mooy sëñ Aliou Fall Mbawar moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Incha allah rek ci la ñu fas yéenee dugg it la temps que ñuy ñëw ak sëriñ bi ci yeneen point ci actualité yi nga xam ne mu ngi xew ci jamono tey lëmbe jamono. La temps que loolu incha allah danañ ñëw ci ki nga xam xew ci jamono tey lëmbe jamono. La temps que loolu incha allah danañ ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Aliou Fall Mbawar moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Su ko defee rek lenn ci ak dundam rek, su ko defee Serigne bi fàttaliwaat ñu jëmm jooju muy Serigne Aliou Fall Mbawar di waajuram moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëriñ Aliou Fall Mbawar day kenn ci doomi Cheikh Ibra, moom noonu doomam yëpp ay taalibe lañ soppi ko woon ci moom, ndax la fay maye moo dig taalibe. Te sëñ Tuubaa nu waa këram loolu leen wax, du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma nijaayi kenn. Sëñ Mor Roqe Busaak, sëñ Moustapha Mbacke ak sëñ Fall ak sëñ Massamba, ñoom ñëpp ñu daal dugg. Mu xam leen ne lii fi nekk na luy jaay la, njëg ko fi maye te njëg gi moo dig taalibe. Ca la sëñ Fall ne waxaat na ko addee, defaat na ko addee. Xam nga kon loolu moo dig taalibe. Yoon woowee nag Cheikh Ibra, sëñ Aliou mook doomi Cheikh Ibra yëpp ca la ñu jaar. Cheikh Ibra la laan liggéeyal doonu taalibeem fu jàng alxuraan ba noppi mu yebalaat ko Ndar muy jàng arab, mu jàng xam-xam. Ba mu jàngee xam-xam ba noppi ñuy laaj ci école fils de chef yi mu joxewaat ko ci. Ba mu nekkee ci école fils de chef yi Cheikh Ibra, sëñ Aliou bind Cheikh Ibra lettre ne ko nasaraan bi nga ma jox, mu ne ko xam damaa xam ne nasaraan mënta lekk sab xol. Foofee la jàng bañ leen di fali chef de canton, mu ne man jànguma ngir falu, ndigal ma fi dugal, ca ndigal laay dellu. Nee na bi mu dellu si Cheikh Ibra yebal ko Mbawar. Mbawar googee mu ko yebal, nee na ñett chef de canton yi ko séqan, nee na ñett chef de canton yi ko séqan, bis bu set bala ñoo am ci nit dara yeew ko ci naaj wala ñu duma ko. Te man ñi may jox dañuy buñ fekkee ma tëju dañ toog fi bitti ba ma génn. Te bu ma génnee lañ may jox jooy lañ koy booleel ak ñaan. Nga xam ne nag loolee ca la jàppan, loolu yut na ko Cheikh Ibra njaareem foofu Cheikh Ibra mas a nekk rek. Ba da daan dégg naa léeg-léeg jur yim daan yóbbu Mbawar, sama doom jo doon ñëw ma ne moom. Te am na ci yoonu ba mu ko defee ba mu ñëwee njaareem nangami fos la fa indi yooyu. Ak nag ak ay ak jur yenn nit ñi dugg ci saxaar yi ñu ci def gaa yi yor ko di topp guddi gi. Waaw.
Jërëjëf, kookoy jàmbaar ja.
Ba mu joxee lépp ba mu jeex ba muy ñibbi, sëñ Abdou Sakkoor mi mas na ma koo nettali ne booba sëñ Modou Mbenda moom dóor sëñ Aliou leen féete woon ak mag, waaye dañoo doonee xaritam. Nee ca sëñ Modou Mbenda ko ne bu fajaree maa lay yóbbu ci oto bi. Nee Cheikh Ibra nee na daa tëdd daa ba daa set muy laajte Modou Mbenda, ana Modou Mbenda, ba yàgg mu ne séen naa leen ca booru ndànd ca fajar. Da dem naa bay ba këpp oto, bay bëgg a këpp oto bi, waaye ma xam ne lii fi Aliou indi. Moo dem naa bay bëgg këpp oto, bay bëgg a këpp oto bi, waaye ma xam ne lii fi Aliou indi. Ma boole ko ne këpp oto bi ñàkk ñetti doom ak oto ak lii mu ma defal faye ko loolu du ngor.
Su ko defee rek sëriñ bi kon loolu rek lañ doon barkeeloo ci.
Sooroor bii bi ko Cheikh Ibra, bi ko sëñ Fall tuddee Cheikh Ibra, diiru lim fi nekk ajjuma ju ne day rey nag togg ay ñam ñu yëkkee def. Bi mu jàllee dañoo defee nañ ca la yem, mu saxoo ko ajjuma ju ne mu def ko 63 ba 78 da koo togg ajjuma wàccub liggéey gaaw, nga xam ne kon bañan sasam mo booyee tax mu nekk ba gaaw ba. Te bu kooreet day def ndog yi, def ajjuma yi, du nangu Du ko nangoo effacé, waaw.
Ci la ilaha illallah. Ci macha Allah, jàmbaar ji Serigne Aliou Fall. Ci macha Allah, jàmbaar ji Serigne Aliou Fall Mbawar moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëñ bi rek su ko defee dañuy daal di dugg ci actualité yi nga xam ne mu ngi lëmbee jamono. Balañ ciy ñëw sax am na lu yees ci diggante démb ak barki démb, danañ ci ñëw ci xew-xew yoo xam ne mi ngi xew ci yoon wi, yëngal na it yoon wi, kilifa yu baree bari di ci wax, say bari danañ ko ci yittewoo. Balaay boobu ñu jàngat jikko yu yàqu yi. Gis nañ ne sëriñ bi léegi jikko yi yàqu na, surtout ci ñun ñi nga xam ne mooy ñun ndaw ñi. Sëñ bu ñu doon jàngatal jikko yu yàqu yi, lan moo ko?
Jikko de daanaka jikko yu yàqu yi de mooy mag ñi yëratu ndaw yi rek. Gone daal dama ne boo koy dundal ba noppi te doo ko yar, da ngaa yafal waaye yëroo. Yow da ngay fajaru dem bala ngaa ñëw sa kër di xaaju guddi. Te bañ dépasse bu manqué keeg njël lu manqué nga ko def. Ponkal moo yar nag te moo yafal nag te yëroo ko. Ku koo fekk mu am doole ba noppi te yëruñu ko rek, li xor guñ ko jiñ bu ko miima. Ndax sëñ Mbay Jaxate dane ab yara daa tax ñi naan nit ka tegg ca kaw. Ñàkkub yaray tax ñi teggee nit ca kaw am di ko caw. Te yonante bi ba muy tagg boppam tëggewul boppam lenn lu weesu ab yar. Adabani rabbi la wax, fa ahsana ta'dibi. Sun borom yar na ma, rafetal niñ ma yare. Nen nit dana yar nit sax te yëru ko yar bu baax, bu defee njaaxum dañ ko naan ko la yar. Sun borom nag ne ko wa innaka la ala xuluqin asiimin. Loolu yi moo tax nga am jikko yu mel nii. Sëñ Tuubaa nag ne ko kon li wal ula wa fiika minal axlaaqi maa ajazal kulla. Ko sun borom yar nga yor jikko yu mel nii, yére yu mel nii nga war a sol, sëñ bee ko ñaw.
Su ko defee kon sëriñ bi, gis nañu jamono ji actualité boo xam ne mi ngi lëmbee jamono, rawatina yoonu murit. Mu demee muy mbirum diggante ki nga xam ne dinañ sax tudd, muy diggante Serigne Mamor Mbacke Mourtada ak ki nga xam ne mooy Cheikh Béthio Thioune. Ndax ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk ci Chicago foofu ca diwaan bu États-Unis, dañoo wax ne kër Serigne Touba la woon goo xam ne jotagul woon sax dugg ci loxoy murid yi, waaye nemmeeku nañ ne ci niñ déggee ne noonu la sëñ Mamor waxee, ci niñ déggee ne noonu la sëñ Mamor waxee, mooy Serigne Cheikh Béthio dem na fa def fa loo xam ne moom rafetluwu ko, ba tax mu yëkkati ay kàddu moom Serigne Mamor. Ci diggante boobu nag taalibe Serigne Cheikh Béthio Thioune ñi ngi tontu, ñu baree bari jóg di wax, ba mu jur lenn ci ay coow, ba mu nar a jur ay diggante yoo xam ne di ñi nañ ne am maanaam lu mel ni nga jég baal ma ci kàddu gi, am fecc ak yu mel noonu fa doon am, ñii ne ak sant la woon. Su ko defee it sëriñ bi, sa jàngat ci actualité yooyu, ndax kilifa yi baree baree ngi ciy wax, lan ngay leeral?
Foofu de man sama jàngat da ci dul mën a bari, ndax dégg naa moom dama cee mënta wax. Waaw. Ñaar ña ko séqit, jëf jëf ju yiw mooy tax nga mën a fi ne sàcc buñ jàppagut sax dana tëdd ba guddi, conscience am bu nelawee conscience bu du nelaw, ndax dana ne tërit jëppuñ gént ñu jàpp ko. Waaye lu ñuy tudd sëñ Tuubaa lu nekk Cheikh Ibra ak taalibe daal, lu ñuy tudd sëñ Tuubaa lu ne moom ku cay wax lu jëm ci Yàlla ak yonent bi nga war a wax. Ku ne taalibe nga ci ndigal nga war a wi. Diggante sëriñ ak taalibe daal, diggante sëriñ ak taalibe daal, defal mu def, bàyyil mu bàyyi, donc man laa xam seen ndigal, def jaar ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Maa i rasaayil ji ma la waxoon moo di falaayil moo yel manaasil ba dal afaay. Ku dëkk ci masaaya, ku dëkk ci rasaayaay ba noppi jot ci masaayaay daal munta am. Sëñ bi dane fa kullu man sàmm ani rasaayili fa aayaay daal munta am. Sëñ bi dane fa kullu man sàmm ani rasaayili fa innahu yafturu bil falaayili. Ku woor ci caay-caay daal da nga doge ngëneel yi. Day am lool nag, daanaka ku ne nag ak sa gisu saw gisiin. Ab jël ku ndaanukat nag dama leen ne mënee su ko jàngal ni, ndax système de say moom mënee su ko jàngal bu dof, ku nekk na la say rab dikke.
Su ko defee sëriñ bi Fall, ñu baree bari dañuy wax ne ñu bari di def lu mel noonu ci yoon wi, liñ leen yana diis daal, maanaam baatin bi moo xaw a diis, ñu bari noonu la ñuy jàngatee.
Yoon wi moom lu ciy diis nit, ku jaar ci ndigal moom la ñuy lay yen da nga ko attan. Dañ ne laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'ahaa, Yàlla du teg nit lu mu attan, Yàlla teg nit lu mu attanut. Cheikh Ibra ne du loolu, Yàlla lu mu teg nit daa xool ba xam ne attan na ko. Fi ne oto yii donc fi ne sëwo yi la ci tubaab bi markel, xam ne la sëwo yi attan na ko. Boo demee pom baski lañ bind ci côté bi, boo demee bu chargé loolu lay chargé. Fii ñuy peese oto yi fu ci chargé lu ko ëpp dañ koy wàññi. Ñi seeni aal ëpp yi dañ ñi nga leen di yóbbu, aal ëpp yi dañ ñi nga leen di yóbbu dalal xel di leen delloosi. De jëfe sa bànneex nag daa bokkut ak jëfe ci ndaanu kat. Te it dama leen ne yoon wi moom dof ak dëng da cee jafe. Ndax fi ne boo doon naan sàngara ka mooy ko def yëf ñu ne da koy làqoo. Boo dofee ñu ne yen bee diis. Yoon wi moom surtout sëñ Tuubaa tax na ab dof mënu fi am, saay-saay mu wuyu mënu bee diis. Boobu diggante nag man daa fee xëjut ba di wax dara. Foofu taalibe nekk te dib taalibe yaa ngi ci loolu, foofu sëriñ nekk te dib sëriñ yaa ngi ci loolu. Dañ jàkka daal bu amee yilimaan Ami jullikat ay yàlla sala ay yàlla falaa ji moom bu ñu ko waxee ñey julli see tax, waaye ilimaan ji fekk na ko ci digg géew ba. Bu rukkoo nga rukkoo, bu sujjootee nga sujjoot, bu sëlmalee nga sëlmal, war ko maaraakee na daal ko ñaar ñu bokkul yoon wuñ jaar nag mënuñoo bokk fuñ jëm. Te fi ne dama leen naan ngarale moom mën naa séq fii sélébé yoon yi tàmbalee, waaye bis bu dareeb dëkk day xar jëmm. Te jenn jëmm mënut a war ñaari gaal, dugal bii tànk ca geeloo ca dugal ca bee, bu mool yi dawee rek nga ñàkk sa bopp.
Kon kàddu yi ndénkaan la woon yoo xam ne sëriñ bi doon na ko joxe, muy message boo xam ne.
Rek nga ñàkk sa bopp.
Kon kàddu yi ndénkaan la woon yoo xam ne sëriñ bi doon na ko joxe, muy message boo xam ne dana amal solo ci képp koo xam ne it kilifa diine nga wala képp koo xam ne it taalibe nga.
Nga xam ne joxewuma ko ci yenn tur, joxewuma ko pour kenn nit it. Tribunal fi ne code pénal du ne ku diw jur nañ ko tëj, danaan ko def jikko sàngam, maanaam defu ba nagay woman nit ba ne procureur ki nga doon laaj ngi ni.
Kon mbokk yi seetaan seen site internet bii di Touba Argentine TV, lii nekk na loo xam ne lu am solo la, te yaakaar naa ne it ñu bare bari danañ ci bëgg ci kàddu yi ndénkaan yoo xam ne sëriñ bi dénkaane na ko ci actualité yi nga xam ne mi ngi xew ci jamono. Beneen bi ci topp mooy gis nañu ne mi ngi xew ci jamono. Beneen bi ci topp mooy gis nañu bu yàggul seen soxna génn ci internet bi, sëriñ bi di wax ay kàddu yoo xam ne tegginewul, nga xam ne population Sénégal bépp la tooñ, muy wax ci mbirum xeet ak lu mel ni pël ak ay wolof ak yu mel noonu, jàpp ne xeet dafa gën xeet ak yu mel noonu. Sëriñ Cheikh Fall Mbawar, jombul ne léeg-léeg yaa ngi suivre li nga xam ne moom moo di actualité. Soo ko defee yooyu nga xam ne mi ngi am internet bi, lan moo tax rek nit kum neex rek nga toog jël sa portable wax lu la neex, wax sénégalais lu la neex, te yoon bu la jàppee ñaari fan ñett teggi la loxo?
Internet moom la ma leen ci waxan, xanaa wax naa leen ko lépp 5 at te lii egsiwut. Dama leen ne internet entre nit ak nit la, waaye nit ak dof du ko suyee. Bu ci dof jotee rek def ci yëfi dof. Fees bët it dee ci def lu fees bët. WhatsApp bet wattu cee def luñ sib. Yooyu laa leen waxan. Loolee nag ba tey mooy doxandi. Xam nga fi ne diggante xeet ak yooyu yëpp da do farata. Fi ne li weex na di saf ci li sa weex na di saf ci gémmiñu wolof, moom lay saf ci góog pël, di ko saf ci góog naar. Bu laa nga yi wuuteet góog naar, bu laa nga yi wuuteet dëgg moom genn du ci safaan ak morom. Te sëñ bi da ne addur wa nafa min arrahmani laysa min al bidaadi wa soodaani, addur wa nafa min arrahmani laysa min al ahdaay ak ahbaab. Ak nee na lor ak njariñ nekkul ci sa loxoy soppe, nekkul ci loxoy der bu ñuul ak bu xonq, ci loxol Yàlla la ne. Inna akramakum indallahi fa aslihu bayna axawaykum. Néewul der yi wuute yeeg yooyu su ban wa xabaay la jim ko defit li taaraf wala ci jublu. Ba mu defee loolu ba noppi nag da leen ne couleur yi lu mu wuute wuute, bu ngeen egsee ci dëkk bi daal ki gën a ragal Yàlla lay faral. Inna akramakum indallahi daal atqaakum. Ba ñuy dem Màkka mu ne leen tasawadoo, ñi dañuy wuuti muuraake ki seel, mun leen fa inna xayra zaadi taqwa. Taqwallaahi daal mooy baax fépp, ndax yonante yi sax ak wali yi xutbu samaan yi Yàlla da leen a yaraatan ca guddi ga yonante bi rañaan di dem asamaan. Ndax dañoo dem ba baytul muxaddas, sun borom baytul mahmur, sun borom dan dajale fa seen ruu yëpp. Sëñ bi ne wal anbiya wa jami al mursalina maan taallamu minhu. Sëñ bi ne wal anbiya wa jami al mursalina maan taallamu minhu aadabal ibadati. Gannaaw dem mën ngaa dem ba di yonante wala ngay wali wala ngay xutba samaan te sab yar manqué ñi yaraat la. Moussa ba muy daje xular ak taalibe lañ ko doon jàngal, waaye demal na ba di yonante dégg kalaamu laay te ak taalibe la amut woon, moom la ko xular doon jàng. Falaa tasal ni an sayin atan di silaka minhu sikran sariha di fasaloo ahlu sikri in kuntum laa ta'lamuun. Mooy laaj leen ñi xam gannaaw xamu leen. Aqiiqa nag ne falaa tasal ni an sayin atan di silaka minhu sikran, bu ma laaj te bu ma la santee defal te bul ne ma ne pourquoi. Dama ne nag Yàlla nag gannaaw moo bind ñëpp ci coobareem te lu ko neex def te moo yor doole ji ko kum du gis kenn nekk pourquoi kenn jëm di topp wërta mën a am.
Su ko defee sëriñ bi nga xam naa it bëggoon nañu nga defal ñu rek it sa jàngat ci tolluwaayu réew mi, la tant que sama naataango Abdoulaye Samb ñàkkul ne am na benn laaj wala ñaari laaj yoo xam ne war na koo laaj ki nga xam ne moom moo di sëriñ bi ngir mu baaxee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokki jullit yi, ne ñoom ñoo di mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Sa jàngat ci tolluwaayu réew mi jamono ji ñu baree bare ngi di jàmbat. Soo ko defee sëriñ bi it nan la gisee doxalinu réew mi, ndax gis na ne mi ngi ci yoon wi di dem wala boog gaa yi wàcc?
De xam nga yoon wu ñëpp ànd jaar moom moo mun tam. Fi ne gaar ba raay ba ne sax da ngay gis, ba raay ba ne sax da ngay gis ñu yéeg, gis ñu lang, gis ñu taxaw fi suuf. Ne ci saxaar nekk bokkul ak ne fi saxaar. Ku ne ci saxaar daal bu départ yóbbu la, waaye boo nee fi saxaar nag bu départ fi gaar bi la lay bàyyi. Boo demee caaro yi da nga ci xam lu bari.
Kon yaakaar naa kàddu yi am na solo. Le temps que rek ñuy ñëwaat ngir tàggatoo ak sëriñ bi Abdoulaye Sambou, moom tamit su ko defee ñàkkul ne rek am na lum ci laaj sëriñ bi rek. Su ko defee Abdoulaye, su fekkee am nga benn laaj wala ñaar rek, La tant que ñu tëj jot.
Waaw, jërëjëf Arona, xanaa di la remercier bu baax, di remercier, di sant sang bi bu baax, di ko ñaanal. Kaddu yéen ci am comme ni ñu ciy def rek mooy woyof gi nga xam ni sëñ bi wane na ko, te woyof tooy macha Allah ba pare dis gan. Tooy macha Allah ba pare dis gan. Man loolu laa am loo xam ne si ni loolu laa ko bëgg a laaj. Lan mooy li nga xamante si mooy làquwaayu sëñ bi ci yu mel noonu? Ndax gis nañ ci moom ay qualité yoo xam ne ñi ëpp ci nit ñi bu leen ko gisee dañuy yëkkati mbagg ni ñoom la. Li nekk ci jëmm ji, lan moo tax nit lot na di ko xam te li fii nekku ci ay tànkam?
Loolu dafa coow. Innaka lan taxruqal arda walan tabluxal jibaala tuulan wala tumaasi fil ardi marahan. Doo guddee na doj yi, doo dangi dangite ba bënn suuf si, kon jërul ngay dox di dem. Taalibe man dama leen boobu yar di benn sama jëmmi bopp ji dong laa ci yar. Na ma waay di def it na ma Yàlla def tax na ma muñe ko na nga ma def. La ma séq ak Yàlla dana ma may jaam bu ne lu jikkoo man di mel ak nu meloom man di mel. La ma séq ak Yàlla dana ma may jaam bu ne lu jikkoo man di mel ak nu meloom man di mel. Ma xool digg sama digg ak Yàlla ci moom. Gannaaw Yàlla xamal na ne kii mënta ñàkk dal te ba ma bindee la ko bind. Te du ne deru mbaam jeex na taxul mu bind nu di nit, ndax da nga gis mbaam moo mag. Bu la boolee ci wala xadd karam naa bànne aadama ji daal, teraanga jam la boole na nga ci sax nangoo nooy di sax ci jub. Waaye leneen loo def bokkut ak li taxan Yàlla bind la. Gannaaw fi ahsani ta wala fi xalaq wa sawarakum fa ahsana suwarakum, mooy bind di melal te melal na la melaw wi ko gënal. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin la ci teg. Bi mu bindee doomu aadama ba noppi bindub yonante bi dane maa rafet nu ma leen bind. Taqiyum yóbbu waat sa bopp ci asfaala saafiliin nag, jikkoo ko yóbbi borom. Jikko nag da cee am yooyu bu jukki bu ko nit ki jukkiwul ci boppam du baax rek. Ndax daanaka liy tax a baax ci jikko la, liy tax a bon ci jikko la. Fexe ñu baax ña nga di leen roy daal. Ña dafa leen ne fi ne nit ku baax moom lu bon lu ne mën naa am sën boo ko sànni. Lu bon lu ne mën naa am sën boo ko sànni. Mbëbës ak fu nee ngi fi, waaye nit ku bon amul sën boo ko def. Ki yées ci nit ñi mën naa bokk ci sàppe sa jëkk ci jumaa ja, waaye yaay am sa poubelle xel boo koy tàbbal boo xam ne bu doon sa ilimaan nga xam ne baaxul.
Su ko defee kàddu yooyu mu sëriñ bi leeral am na solo. Su ko defee loolu nga gis ci moom, am na jàmbaar joo xam ne moom la nekkoon ci ginnaawam, muy sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Su ko defee sa relation ak sëriñ Abdou Lahad Mbacké, su ko defee sëriñ bi bëggoon nañ nga ñëwal.
Sëñ Blaat de moom daanaka xanaa damaa màgg fekk ak samay waajur rek. Daa jaxasoo nag sama kilifa di fi ñëw, daanaka dana fi ñëw benn bis lu man ñett yoon wala ñeent. Di fi am ay fan. Am na doomam di ndax sëñ Abdou Samad. Sëñ Samad moom bu ma saa di tukki man bu ñëwee fi danaa ma Baye Fall ma dénk la sa mbokk mi. Fi man la koy bàyyi buy dem. Bu dee tukki bi si ñetti fan yeeg yenn fan yi day ñëw fii ne fi lay jënd bis, ne kër Cheikh Ibra bis bu ñaaw nekku fi. Day ñëw fii fanaan fi, bu xëyee dem. Bu naree xëy ci ñetti fan yi fii lay fanaan, bu xëyee dem. Am na jarbaatu sëñ bi bu mu ko joxoon nga xam ne waajuram bu jigéen ak sëñ Aliou bokk Soxna Fall Jaxate. Moo jur ki ñuy wax Soxna Ami Colle, Cheikh Colle yor ko. Kookee fii la nekkan ba muy génn ca bokki bargaat, sëñ bee sëfi fii yeñ war a ngénte yëpp yóbbu. Te diggam ak sëñ bi daal lu yàgg la. Te it am na dem na ba jamono yoo xam ne danaa wax ne sa baay jaaxal na ma, ndax bu ma ñëwoon fi moom dafi daan jóge ne mu dem Daaru Salaam ci sëñ Modou Mamoun. Bu dëppee jaar, bu ma ñëwoon fi moom dafi daan jóge ne mu dem Daaru Salaam ci sëñ Modou Mamoun. Bu dëppee jaaraat fi, léeg-léeg mu jóge fi dem feneen, bu dëppee jaaraat fi. Mu ne li ma jaaxal ci sëñ Aliou, ku dul tukki du génn buntu këram bii, ndax moom añi àjjuma yi sax bu daan gunge ci buntu bi la yem, bu génnee ba ci xay yi wàññi ko duggaat ci biir. Te daanañ fi indi dof wala ko ñu yeew, mën leen yeewi leen, bu kiyee mën leen na ànd ci gunge bi ba pënd bi dugg. Bu dee koor leen yeewi leen, bu kiyee mën leen na ànd ci gunge bi ba pënd bi dugg. Bu dee koor moom bis bu set lañ koy def. Léegi nag sëñ bi ne li ma ci jaaxal, yan bii mu yenu ak doomi sëñ Tuubaa yi ku ko fi gane si tey fanaan fi yendu fi balaa am ñaari fan ñett kenn ñëw fi. Te ne lim may jox bu ma duggee ci kër gi, lim ma jox bu ma demee Daaru Salaam dëpp jaaraat seen mu jox ma leen toll daal, ne yéeme naa ci Cheikh Ibra. Bu sëñ bi nee gis bu mag bi moo def rawaanam. Bi sëñ bi wàccee liggéey donc bi mu ñëwee li ma jëkk wax, mbaa xam nga ne dootoo Baay Faal bu ndaw bu mag nga. Waaw. Tabaski yi ñu daan jébbu leen ndeysaan, bu ma ko yóbboo daa wax ne na gileem gi jaar ci kanamam jàll. Xar yëpp jaar ci kanamam jàll. Ak ay tappee ki mu yu ma yóbbaale yëpp rek. Bi mu jàllee mu ne ma yow bu saa taxawee maay taxaw fi kanam sëñ Tuubaa seeral ne ko, mu ne ma yow bu saa taxawee maay taxaw fi kanam sëñ Tuubaa seeral ne ko yaag ñi nga àndal la nga digg woon ak sëñ Tuubaa waroo ci dara.
Xam naa rek ngir waajal jeexal, ñu bare bare dañuy dégg ci jamono ji ñu naan situation jamono ji wala yi xew ci yoon wi, kilifa yi ñi war a wax dañoo waxut ak yeneen yu mel noonu. Est-ce que it ab taalibe war nay soññ sëriñ bi pour mu wax?
Ab taalibe warta soññ sëriñ bi ci, waaye ab sëriñ it warta toog ba taalibe ko soññ ci mu wax. Ab gàtt daal buy wutal boroomu sàmm bañ a ruur a tax. Bu ko sàmm dimbalee mën naa bañ a ruur. Foo fekk nag wu dem béjji ni sàmm buy bañ aw nagam ruur a ko waral. Waaye sàmm bu jekki ba nag yëpp xam ne sàmm bi ruur na moom erreur la ci sàmm bi.
Nag yu ruur te sàmm bi mën a leen ma raahiri jaali is na na saay. Akrim baali am xiyaali raahiri jaali na sàmm góor ñi sëngi jigéen ñi. Sëñ Moussa Ka ne sàmm na sàmmoon na te musta ruurle. Te ñi fi daan sàmm gënuñ koo suurle. Raayi rijaali yàlla na Bàmba sàmm is na nisaa yi sëngi woon ak jàmm. Xam nga di sàmm suurle te doo ruurle daal moo am di juddoo. Waaye fii ne ñi war a wax buñ noppee ñi wërta wax wax te ñi wërta wax buñ waxee waxu njooxum. Te kóolutee muñ bu mu fexee ba mu wëtti lépp du jof. Mooy bi sëñ bi naan rajo bi bu dul woon bii nu yemale ko ba ca Mali wala ba ca Guinée. Waaw. Boobee nag yàlla daa def keroog mu fekk may xelli kawe fi nu ma ko sottee ci sama kaw ak nu ma ko tuuree xaw ma ko. Dajale bagage yi woon ci kër gi lépp roñu ko yuti ko sama kaw ak nu ma ko tuuree xaw ma ko. Dajale bagage yi woon ci kër gi lépp roñu ko yuti ko sëñ bi. Mu daan ne gis nga firnde sëñ Tuubaa ngi nii. Keroog am na yu ma nettali sax yooyu mu ne du ma ko ñemee wax moom. Waaw. Ca la bàyyee woon nag rajo bi ba ne dañ ko yemaleeg ba ca Mali ba ca Guinée. Daanaka nag dama leen ni seen rajo yi meññetum sëñ Abdou Lahad moom ca la jóge. Waaw, loolaa ko indi ba mu waaw, loolaa ko indi ba mu toll nii. Te dafi daan dikk dikkee ba mu yàgg mu ne man na ma daan ni ma defanoon sa baay ne laa la def, waaye bu mu fi dana am noonu bu ma ni doxee say bokk ŋàññi ma. Ndax nga di gone ba noppi ma di la dër dëree, waaye danaa fab ci sama jëm indi fi, ci la fi indee doomam ji fi nekk 79. Waaw. Noonu bi demee rek am na lu mu séq ma di ko wax ak moom ba mu yàgg daa dugg ci biir donc sumi mbubbam ñëw ne ma jël jiitloo kii. Waaw. Ne ma nag loolu yi dama la cee naw ndax Sëñ Tuubaa de lu ko sun borom ma saa jox da ko naan lii taxumaa jóg bëgg mu yokk ko. Kon nag fit woowu nga am ak kii gi boo nangu woo wàññi lu lii attan ko nga ñaan. Jiit loolu ma la jox. Ne ma nag man ne boo demee su na nga ko jiitloo ma sum ci lu këpp. Waaye loo ci yokkal sa bopp mu wàññi ko. Ma ne ko ah, mu ne ma wax la ko nu leer. Ma ne ko ah, mu ne ma nit ki buñ ne diw waliyu la. Ne boo ne ñii dañ maa xamut waaye yonent la. Ne dañuy dindi wali yi gañ la tegan dindi yonent gi nit ki nga sañ a doon simple sax dañ naan kii nag daa dof.
Kon ñi ngi sant mbokk yi nga xam ne donc ñoom ñoo ñu doon seetaan. Sant mbokk yi nga xam ne donc ñoom ñoo ñu doon seetaan, di fàttali nag ne Serigne Cheikh Fall Mbawar moom la ñu àndaloon, moom sëñ Aliou Fall Mbawar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ci kaddu gi rek seen mbokk Arouna Cissé. Serigne bi xam naa ne rek su ko defee. Waaw, su ko defee it lan ngay wax ci Touba Argentine TV gi nga xam ne macha allah wax ci Touba Argentine TV gi nga xam ne macha allah door nañu seenub liggéey fii ci Sénégal, waaye nag ñu dooree ko ci yow nga xam ne première jataay bi ñu njëkk a def fii lañ ko defee ci sa ëtt. Lan ngay mën a wax rek ak tur wi ñu ko tuddee muy Touba Argentine?
Site bi kay ni ko li sëñ bi wax rek la sidd ni yaa fataha kulla yawmin sahaadatan wa bi ya basir xaw mi sun borom di gën di ubbi bi fu set defal ko sahaadatu daare ni te bëggale ko aw nitam. Seen site bi na doon loole ndax ci xeeñtu lu baax ak sax ci taalibe ak leeral farata yi rek laa leen xame. Ndax xam nga rajo maanaam doo nangoo wax lu njaaxum wala ku bëgg a déggu njaaxum ne naa jàpp rajo sàngam dadul farata. Te bari na yu jaaxasoo yoo xam ne ci rajo yi la jaaxasoo. Ndax ñooy wax jaaxle ci mbir ak taale ko nu mu eggut. Loolu nag boo ko defee mën ngaa yëngal bopp yi. Te fii ne foo gis gaaw tànk yolom laa mi ñu ko fa yóbbu. Lu waaye man di def daal mooy wooteeg falak nit ak folleeg ku ci nekk nga bëgg a faral daal mën ngaa farak moom ci yiw ak teraanga. Te ànd ak taalibe ko jub. Dama leen fi ne lang yi saagante ndey yi ne ci saagante ndey yi ne ci apprenti yenn yi ak xuloo yi xeex yi du ci oto bi du ci permis bi ci jikko jiñ jëlee ca garas ba. Élection yi yiñ ciy jiiñi yëpp dañoo yor seeni jikko yóbbaale fa. Waaye carte yi moom du xam kenn ci nga tooñ, du xam kenn ci nga xuloo, boo ko fobut fa mu nekk du fa jóg. Loo ci mën di def daal boole kook yar ak teggin. Dañ naan nag nuñ ko tuddee ci la fan laay institut wala rasul yi. Day nag démocrate ni muy doxe moom da ci am ñooñ boo ko séqeeg baadoo la bëgg gedd sab cër.
Internet bi kii bi snap bi am na noo ko waxeeti woon de.
Snap bi dama leen fexe ba jana ba di la ci jóge du farata. Xam nga di photo sa bopp ak naan maa jonga mag yooyu. Jonga ma kay ci jikko nga koy defe, da ngay fexe yor jikko ju baax. Ndax noo man di mel këll bu ne dana am jéem a jub, waaye loo dégg ci télé bi loo ca gis bëgg ko roy du farata. Nii xew daal nii gën da koo gën.
Waaw. WhatsApp bi nag.
WhatsApp bi dama leen wattu cee def luñ sib bi. Waaw. Leen ci wattoo def luñ sib. Net bi man leen loo ci mën di nëbb day feeñ, jikko ci dugg ci jikkoy net bu mooy farata. Te internet entre nit ak nit la, nit ak dof du ko suyee.
Facebook.
Fees bu def ci lu fees bët. Internet entre nit ak nit la, nit ak dof du ko suyee.
Facebook.
Fees bu def ci lu fees bët. Réew mi dama leen naan fii ne buñ jàmbate naan daa yàqoog reewande gi yëf yi, bu ko ne fàqeeb yar bu dee benn nga yare ko sa bopp daal, kenn ku ne bu jéemee yar sa bopp bu ci ñëpp maasee mu baax. Waaye réew bar ca boor ak taw ba bar ca pepp ak jigéen bar ca góor dara du ci jur jàmm. Dama leen jëfe ndigal ak taw ba bar ca pepp ak jigéen bar ca góor dara du ci jur jàmm. Dama leen jëfe ndigal ak jëfe bakkan yomb naa xàmme. Jëfe ndigal moom mooy fosu course ci ndigal lay daw. Waxtu wu teeree danañ ko yëkkatil drapeau misigal ko.
Moo dana dundal borom, dundal parfum bi, dundal ki ko doon ki koy sang ko dawee. Dog mbaa dee rek bu dabaat yeew dong la ciy jële, waaye leneen du ko jam. Bu dugul deewul dalul ci bant bu ko jam daal doog fabaat yeew lañ ciy jële. Na ñuy dox ci ndigal rek.
Ñi ngi lay sant bu baax, macha allah, di ñaan suñu borom ñu yàgg fee ñëw, yàgg la fee fekk, suñu borom gën laa kattanal bu baax ba nga gën a yaatal sa liggéeyu wajur wa sëñ Aliou Fall Mbawar, yaatal sa liggéeyu Mamba Cheikh Ibrahima Fall Mbawar, yaatal sa liggéeyu Mamba Cheikh Ibrahima Fall, ndax gis nañ liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def ci yoon wi, di ko def ci ñi nga xam ne ñooy jaami yàlla yi. Képp koo xam ne rek taalibeeb sëñ Cheikh Fall Mbawar la bu wér, boo xam ne sëriñ bi nangul na ko taalibeem, soo ne koo jàkk rek di nga xam ne kii sëriñ bi am na lu mu def ci moom. Kon nag moom ñi ngi koy sant bu baax. Lii rek moo taxoon ñu ñëw fi, ndax wolof day wax ne ki jëm ci xur wi su bëggee xam yi ca xur wa day wax ak ka ca génnee ngir mu wax ko yi ci ni yéen a ca xur wa.
Mooy dëgg li.
Waaw.
Xam nga dañ naan fi ne ganaar bu du topp koy taxane bàyyi koy bojji, waaye kii taxane bu bëggee cere ganaar it ganaar day sonn. Donc nan jéem a sax ci ndigal yi, bàyyi tere yi képp. Aleer bi war a bay tool yi daal bu saxeem ñax tool bi ci boppam day jàq. Kon nag nañ fexe ba dagg aleer yi mu ñawte set, bañ a sax ñaw ñax ci kaw. Sëñ bu mag bi dane woon bi ko mbokk yi nee danoo bëgg li ngay dem ci li ngay jëf ci sa digg ak yàlla ak di ko tali ci téere ka jubbanti nit ñu baax ñu jëme ci yàlla. Danoo bëgg bu nguur gi ñëwetee nga banoog ñoom nuy wax ak ñoom, yow nga féeteeg sa borom. Sëñ bi dugg ci ne sëñ bi ne suñ borom nee na mën ngeen a dellu ci yitt ya, ndax danañ ñaari ngànnaay yi tubaab bi am menn mën a ci mën dara, muy xëpp ak xupp. Dañ lay xëpp alal nga nangu liñ lay def, wala ñu xupp la nga ragal nangu lañ def. Mu ne xëpp ak xupp nag menn mën a ci mucc. Tabaski mii nu jub dong dama leen naan fi ne jaam bu nangu ndigalal boromam, ak doom ju nangu ndigalal baayam, ak soxna su nangu maam sunu Ibrahima. Sun borom Xalilullaay la ko tuddee woon. Ba mu juree Ismaayila, Iblis ne ko sa néeba gan sanc na fa. Mu ne ko gan gu fa sanc, mu ne ko doomam jàll ko gën. Xam nga yàlla ci xol lay ne ci nit. Nahnu aqrab min hablil warid. Mu ne ko maa ko gënal, mu ne ko gënaloo ko de, doom ji la gën a bëgg. Mu ne ko bis dana ñëw mu leer la. Ba mu ko géntuloo ay yoon ne ko na ko rey. De doom ji la gën a bëgg, mu ne ko bis dana ñëw mu leer la. Ba mu ko géntuloo ay yoon ne ko na ko rey. Ibrahima da ko wax doom ji, doom ji ne ko bu la ko sun borom sante def ko. Satajidu insha Allah ma sabirin, da nga ma fekk ma bokk ca woy muñ yi. Defal li la sun borom sant. Ba mu koy def Ismaïl ne ko na paaka bi ñaw sumil yére. Ba mu koy def Ismaïl ne ko na paaka bi ñaw sumil yére bu ci der taq ndeyam di ko xoolaat, mu ñaaw ci xelam, mu du ko fàtte te bëggul diggam ak yàlla yàqu. Yow mit li la sa borom sant jëruma ko suñ diggante, defal li la yàlla sant. Ba mu koy rendi sun borom daa yebal Jibril wa fadday naaw bi si fiin asimin la wax. Gàtt boo xam ne ci bokk bi daas na ko ba mu ñëw takk ba di bu bombee paaka bi bañ. Moo li ma leen naan rendeek dagg ak lakk ak tàng ak sedd ak yëpp ilaahi yeeg yàlla gee ciy dugg, waaye bu dañee ci paaka munta rendi, bu dañee ci sawara du lakk, ndax yaa naaru ko ni bardan wa salaaman ilaahi ga lañ ci dindi. Sawara wa mën a tudd woon a lakk Ibrahima daa mujjën consolé. Paaka baat dagg na ko ci muta, paaka baat dagg na ko ci muta, mu jëlug weñ feles ko ca weñ ga dagg daal di fële. Ba mu bombee ba defee ne dagg na, suñ borom wutal fa mu xar, nga xam ne xar maa far wuutu Ismaïla. Moom mu defee ne ren na Ismaïla, tekki bët yi du Ismaïla te deret taq na Ismaïla. Su fekk Jibril suñ borom mu rendi ko danaa la jële ci kuréelu malaayika yi. Jibril ne alhamdulillahi rabbil alamin, gannaaw su ndigalal suñ borom la def naa ko ba génnuma ci kuréelu malaayika yi. Ibrahima ne alhamdulillahi rabbil alamin, gannaaw suñ borom xam na ne jaral naa ko, jaral na ma mu rendi doom ji ba suñ borom wutal, nga xam ne moo fi wootil boppam leneen, waaye moom def na ndigal li, sant na yàlla. Ismaïla ne moom sant na yàlla gannaaw ndigalal yàlla ak jaamam bi yàlla, gannaaw ndigal la yàlla sant Ibrahima borom këram mu war koo def ci doomam ne doom neexe ndigal la yàquwut ci moom, sant na. Mooy ñeenti alhamdulillahi rabbil alamin yooyu ñuy wax ñi mboolem xaaj yi cent li lay ñeel na yàlla suñu borom. Te booba Iblis ñëwaat na ne Ibrahima dangaa dund ba màggat soog a am ji doom, suñu borom bu la ko reeloo du sab xarit sab noona. Mu dóor ko juróom-ñaari doj waaye ñu sànni. Léegi jamratu ula la ak wusta ak aqaba mooy ñooñe. Mu waxaat Ismaayila ne ko dund ba xale bu góor boobu ku la gis bëgg la, sa ñaari waajur yi bëgg laa rey te ñoom fooyee nañ seen àddina ba mu jeex, lànkal. Kookaat dóor ko juróom-ñaari doj. Mu dem na ndeyam sëy nga ba màggat jenn doom nga am ñu bëgg koo rey, sa jëkkër ji bëggu la te dana wuti jeneen jabar, moom mu dóor ko ba màggat jenn doom nga am ñu bëgg koo rey, sa jëkkër ji bëggu la te dana wuti jeneen jabar, moom mu dóor ko juróom-ñaari doj. Doj yooyu ba tey moom la ñuy dóoree fa màggat. Xar mañ fa jotoon mooy mi ñuy rend. Moo tax jaar ci ndigal ak ñàkk jaar ci ndigal bokkuñu.
Moo tax ma leen soxna yi su ci gën a su ci jubóog noonu jëkkëram mooy saay saayu soxna yi. Doom ji ci noonoog baayam mooy saay saayub doom yi. Kilifa gu ci noonoog Yàlla yaay saay saayub kilifa. Ji ci noonoog baayam mooy saay saayub doom yi. Kilifa gu ci noonoog Yàlla yaay saay saayub kilifa.
Période tabaski. Ñu gis na it macha Allah yéen Baye Fall yi yéen a ngi ci def liggéey bu am solo di jël ay tabaski di ko yóbbul ki nga xam moom moo di sëriñ bi. Soo ko defee rek ngeen dellu si waat ñu ci liggéey bu am solo boobu. Historique bi waaw.
Waaw, tabaski yi de mooy noonu ma la wax rek, ci maam suñu Ibrahima la tàmbale woon. Far la suñu borom wax topp leen ngirum suñu maam Ibrahima. Cheikh Ibrahima Fall bokk ci maam suñu Ibrahima daa ko defal sëñ Touba bi mu fi jógee suñuy waajur di ko def, nun ñit bi mu fi bàyyikoo ni di ko def. Biñ koy def nag man bi mu egsee fii damay jëndaat gi léem it yokk ci, ndax dama leen naan li ñu naan loo yokkut yaa ko wàññi, te dama leen hippopotame sax bu dagga nan bu ma ko mënee am yóbbaale ko yit sëñ. Man bisu juróom-ñaari fan ci tabaski yu laay jébbale ji, moo ko mënee am yóbbaale ko yit sëñ. Man bisu juróom-ñaari fan ci tabaski yu laay jébbale ji incha Allah. Buñ ne tey la juróom-ñaari fan ci boobu bis lañ daan yóbbu, ndax xam nga teel ko yëtit muy xontaka yeneen war ko ci moom du farata. Bu fi yore ñaari fan ñi mu koy séddale dañ leen ko mën a jox, yi ñu ciy téye ci kër gi ñu téye ko fa te coono du ca ànd. Waaw, booba sëñ bi ko sama waajur ko defoon moom it. Booba mooy xam nga ma daa mën a aalu, daa joxe xar yëpp ba mu jeex. Bañ julli jee ba ñëw sëñ bi ñi taxaw ci bunt bi ak saako fi neen mu téye ci car bi. Nee nañ indi gàtt bi, ñi indi ko ba di ko bëgg a reyandi, mu mujj ne nañ ko yëkkati, ñu yëkkati ko, mu ne ma Cheikh ñëwal, ma ñëw, mu ne wool sa baay Mbay Saanaar, mais moo woo baay Mbay, mu ne ma ànd leen yutal ma ko sëñ Abdou Lahat. Ban demee noo ngi mu téye ci bal gànnu ne waaye Cheikh Fall egsi leen ba ma rendi, noo ko téyel mu rendil ko boppam, muy ba muy soog a def xalif. Nga xam ne fii moomee at tabaski gañ def sama waajuru jigéen moo jox.